Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen ay programme météo. Jàppaleen ni démb am na ay taw yu am solo yu ñu nemmeeku fële ca zone nord, ci Yunu Féré, ci lu toll ci 145 ci ay millimètres. Yooyu le taw ak it ay dënnu dinañu ko daal di nemmeeku ba tey fi nga xam ne moo di bët saalumu réew mi, ci digg réew mi ba ci sax si wetu Ndakaaru. Dinañu am it asamaan soo xam ne dina am ay niir yuy dem ak dikk ci bët gànnaaru réew mi. Ñu xool li nga xam ne moo di nataalu satellite bi li mu ñuy jox, ñu gis asamaan soo xam ne am na ay niir daanaka fépp ci réew mi. Bu ñu xoolee li nga xam ne moo di ngelawu alizé yi nag, ñi ngi dugg ndànk-ndànk ci biir réew mi di jaare ci côte bi. Lii di mousson bi nag moom it mu ngi daal di def yoonam di dugg ci biir dëkk bi. Tey ci guddi dinañu am ay taw ak ay dënnu yoo xam ne dinañu ko nemmeeku ci zone Casamance bi, fii ci Ziguinchor, Sédhiou, jëm ba fi nga xam ne moo di Kolda, waaye it dina am fële ca Kédougou jëm fële di Tambacounda. Digg réew mi dinañu am ay tawit, waaye du ànd ak ay dënnu. Lu ni mel dinañu ko nemmeeku fële ca Bakel tamit. Li des ci réew mi dinañu am ay niir yoo xam ne dañuy dem ak dikk rek ba sax fi nga xam ne moo di Ndakaaru. Am na ay niir yoo xam ne mën naa andi ay taw, waaye lu néew lay doon, ci ay température yoo xam ne dinañu daal di wéyandi jëm 28 ba tey ci zone Casamance bi, ñu yéeg ak Tambacounda ba tey ñu gis fa lu ni mel. Ca Ndakaaru it ñu am ba tey 23 ci ay température. Fële ca Thiès jëm Louga ñu am fa lu toll ci 26 ak 24. Li nga xam ne nag moo di tàngaay bi ñu nar a gën a séntu ci guddi gi, ñu ngi koy daal di am fële ca Saint-Louis ak lu toll ci 27 ci ay température, ak it fële ca Matam. Suba dinañu daal di nemmeeku ne yooyu li taw dina desandi ba tey fii di Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jëm Kédougou ba sax Tambacounda. Digg réew mi nag dinañu fa nemmeeku li nga xam ne moo di coppite ca Kaffrine, ndaxte dina am ay dënnu yu ànd ak taw yi ba tey. Li des ci digg réew mi nag ay taw dong lay doon. Yeneen coppite yu nar a am fële ca côté Ndakaaru ak Thiès jëm ba Mbour, ndaxte ay taw dinañu ko fa daal di xaarandi. Lu ni mel dina am fële ca Bakel. Li des ci réew mi nag dinañu fa nemmeeku ay niir yuy daal di doxantu rek ak ay température yoo xam ne dina daal di toll ci 31, di température bi gën a néew ci bés bi ñu nar ko nemmeeku ca Saint-Louis ak fa nga xam ne moo di Kédougou. Ca Podor dinañu fa am tàngaay bi nga xam ne mooy gën a fës ci bés bi, toll ci 42 ci ay température, 41 fële ca Matam ak it ca Linguère. Dina wàccandi ba 33 ak 32 fi nga xam ne moo di Ndakaaru, 32 ba tey ci zone Casamance bi, Sédhiou ak Kolda, jëm 33 fa nga xam ne moo di Ziguinchor. Lii la ñu leen andiloon ci seen ay xibaaru météo. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte di ñu topp ci suñu ay plateforme digitale. Di leen ñaanal guddik jàmm, dig daje ëllëg.